Amateurs yi, comme chaque année, le 1er janvier, ñu ànd ci ak Gaston Production ci njiitalu Makan Mbeng, le digne fils héritier de son père. Mbokk yi, grand combat bu doy waar, Alioune Seye numéro 2, doomu Géejawaay, Alioune Seye mi nga xam ne ku mu dóor nga xool foo tëdd, moom la Makan jël daal di koy boole ak général Malika, ndaanaan bi, xale bi nga xam ne bu jógee Yëmbal jóg, Malika jóg, Kër Massar jóg. Ñu jël lamb jooju nag daal di koy tuddee Buur Géwél Sène, le grand griot. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Baye Mandiaye dina fa jàkkaarloo ak Fëgala bu Ngor, Caatuwaalo jàkkaarloo fa ak Fils de Kati, Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Mbay Diop Safara, Ibo bu Kër Mbay Fall dina fa jàkkaarloo ak Alioune Seye Junior, Caatu Ngéwél jàkkaarloo fa ak Soulay Gaynde, général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Déranger, 55 dina fa jàkkaarloo ak Dio bu benn brak, Lakam jàkkaarloo fa ak Guy gi 3. Waaye mbokk yi, Kirikou dina fa jàkkaarloo ak Boy Diaw. Sponsor leader Makane 1xBet, Chocolat Delia, les Alip, Flash, Dibiteri Uba, Visible, Auto 24. Entrée supporter Makan ni 4000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 20 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en live le pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal, 4000 francs dong ak les paiements locaux. Waa diaspora, 8 euros 99. Mbokk yi, rendez-vous bi benn rendez-vous la, mooy le 1er janvier 2026 à l'arène nationale, ñu andi ci ak Gaston Production.
Ayta Souleymane, mu ngi noonu. Yaakaar naa ni nata présentation sixième combat, mbokk yi, moom moo nekk noonu ci digg géew bi. Maa la wax loolu, Ada Fass numéro 2 moom ngeen jàkkaarloo nii, mbokk yi. Kooku moom mooy Ada Fass numéro 2. Ndeysaan, mbir mi mooy tuus, mbokk yi. Oh là là, arène nationale a ngi neex. Amu ko kon bàyyi.
Non, am na ko kay.
Amu ko bàyyi.
Non, day zoom. Seen zoom laa comprendre, mais day zoom de. Non, daa mel fii lay zoom. Fii lay zoom.
Ndeysaan, déglul loolu.
Daa mel ni sës na de.
Waaw, baax na, bësal mu commencé.
Ah, wala man maa naanu. Wala man maa xam naanu quoi, yii nii naanu moo ko de.
Ay ca, mu ngi noonu, mbokk yi, Ada Fass numéro 2 mu ngi noonu, ñuy lamb, ñuy xool ba xam ndax niin na wala niinul, waaye en tout cas ñuul na. Waaye xale ba la nale moom mooy Caatu Caaro yi.
Waaw, Caatu Caaro moo nekk nii moom moo waroon a yaa waroon a jël
Ay ca, mu ngi noonu, ndeysaan, ñu dem ci lamb ja. Ma ne ko mu ngi noonu, ñu dem ca lamb ja. Moom mooy sixième combat de la soirée. Cadrel ma fii, jubal ma ko. Ma ne ko moom mooy sixième combat de la soirée, ndeysaan. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi noonu ci biir. Serigne Diouf ay wax ak ñoom. Ma ne ko kooku ñoxoray baayam, baayam a ko daan def. Ndeysaan, ma ne ko baayam a ko daan def. Waaye doomi Wakam ba taxaw nii woon ñu ginnaaw. Moom Ada Fass numéro 2, keroog open press am toj na, turandoom ñëw na fa. Waaye xale bee jàkkaarloog ñun moom mooy Caatu Caaroy. Moom nee na bëri mbooloo moo tax mun ta def open press. Ndeysaan, ñu ngi noonu ci digg géew bi. Waaye mbir mi mooy tuus, mu ngi toj stade. Ndeysaan, jëlal ma loolu, loolooy yoon. Waaw waaw, jaaraama sapeur pompier, pompier national, jaaraama. Journée bi dafa ala daw mi. Eh waay ndaw Samba, déggal loolu, grand combat bee yëngal noonu. Ndeysaan, meus feelu na ko. Commandant Diop, maa ngi lay nuyu Diop, maa yaa ngi si jàmm. Moo commandant kenn du moom.
Commandant Camara, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Sam papa Saliou Ndir, kenn du yow, nuyu naa la. Ay ca sixième combat, Caatu Caaroy jàkkaarloog ñun. Pied gauche la jiital, garde normal. Ada Fass ñu woon ginnaaw, moom it gauche la jiital, garde normal. Fii lañ koy bëree ndeysaan, ñoom ñaar ñoo ngi noonu. Ada Fass ak Caatu Caaroy. Caatu Caaroy nekk à gauche, Ada Fass nekk à droite. Ndeysaan Serigne toogal, attention, Caatu Caaroy mëb na waaye demul. Caatu Caaroy mëb na wala demul? Kookan la? Caatu Caaroy bii mooy quatrième combat am, quatrième combat am, benn défaite, deux victoires. Ada Fass bii mooy deuxième combat am, benn défaite, bii mooy deuxième combat am. Ay ca mbokk yi, ñu dem. Maa la wax loolu, Ada Fass ak Caatu Caaroy, ñoom ñaar ñu ngi ci. Eh waay ndaw Samba ndaw, tey tout blanc la meus woote. So te déglul Géyol Mbaay. Waaw, mbir mi, mbir mi, mbir mi, mbir mi, mais dafa mobilisé. Oh là là, tey mbir mi tout blanc la woote. Ada Fass numéro 2 ak Caatu Caaroy, ndeysaan, ñoom ñaar ña ngay déglu wante. Ada Fass numéro 2 ak Caatu Caaroy, ña ngay déglu wante, ña ngay lewatoo. Lan moo mun a xew? Attention, loolan la. Ada Fass a mujjee jàkkaarloog ñun mbokk yi, jiital pied gauche, moo yor ngemb lu weex li, waaye Caatu Caaroy moo cokkaas noonu, moo ñëwoon ginnaaw, mooy pied gauche la jiital. Ñaari garde normal. Attention, Ada Fass ñëw na ci kawam, Caatu Caaroy door na, Caatu Caaroy door na. Ada Fass loolu dalay baare. Ada Fass a ngi xeex, Ada Fass door nañ ko mu rëb, waaye daanoogul. Caatu Caaroy daw na jàpp te loola la, loola la. Caatu Caaroy daan na Ada Fass. Laa ilaaha illallah. Bamba Njaay ay baayam, Bamba Njaay ay baayam, Caaroy la dëkk. Laa ilaaha illallah. Caatu Caaroy dafa tina yëf, Caatu Caaroy dafa tina yëf. Waa Caaroy kontaan nañ. Laa ilaaha illallah. Caatu Caaroy daan na, Caatu Caaroy daan na. Maa la wax loolu, jël ba rëy na. Caatu Caaroy lii la leew, Caatu Caaroy lii la la.
Caaroy laa dëkk, Caaroy, Caaroy laa dëkk. Dama leen a gën a bon ba mille. Ber nañ ma jox samay morom, samay morom nañ ma jël. Barki Yàlla, booy maa la gën a yàq foofu. Si sa mbéy nañ wala imposé, imposé. Yaa ngi kii bi su ma la jàppee dama lay lekk. Maa la gën a bon fuuf. Imposé da ngay ñëw ñu bëre.
Waxal ak journaliste ba pare.
Imposé na ñëw wala fi sa mbéy gay. Ñooñu laay bëre, bëre laatuma benn booy. Imposé na ñëw ma lekk ko. Yaa ngi ni booy bi soo ñëwee dama lay coob.
Xoolal booy, taxawal wax ak journaliste.
Imposé na ñëw. Waaw. Gone dama leen a gën a yàqu. Barki Yàlla, ci kanam lañ may xam ak lu làmb. Voilà. Caaroy laa dëkk. Non, sama papa moo loolu jàmbaar. Laay paa bi loolu dama koy fay boobu mënu ma kaa fay, mais naa ko avance. Incha Allah bu neexee Yàlla.